Présidente, tey lan moom moo waral seen ab daje fii?
Su ma xam ne dangay ñëw nag yow dinaa solo. Su ma xam ne dangay ñëw dinaa solo de.
Baax. Aja présidente, tey lan moom moo waral seen daje fii ci conseil départemental?
Auzu billaahi mina seytaani rajim. Maa ngi leen di nuyu yéen ñi nga xam ne yéenay Bambey FM ak Bambey TV, di leen sant bu baax, di leen gërëm ci seen teewaay bi ngeen teew tey ci conseil départemental bu Bambey. Ndax tey te conseil départemental bu Bambey tey dañu am liggéey bu am solo bu ñu entamé, muy liggéey boo xam ne nii bariwut a gis ci benn département. Su ma yeboo ne ñoom ñoo ko njëkk a def. Loolu nag dañ ci wëlbatiku di ci gërëm Yàlla, di ci sant tam ki nga xam ne mooy suñu présidente di Adja Aïssatou Mbodj mi nga xam ne moo ñuy xelal, nga xam ne fu développement nekk ci Sénégal rek xam na naka lay def ba jigéen ñi mën a développé. Tey moo ñuy xelal xalaatu bi nga xam ne tey mooy ay avec ci biir département yi, te avec moom mosul am ci biir département. Li ko waral nag mooy ginnaaw nga xam ne xalaat nañu ne jigéen ñi boo leen bëggee dimbale foog nga seet li nga xam ne ci la ñu bëgg nga fekk leen fa. Xale it boo leen bëggee dimbale foog nga seet li nga xam ne moom lañ bëgg nga fekk leen fa. Xale yi ak mag ñi nag li ñu bëgg mooy développement. Xale yu góor yi, jeunes yi ak xale yu jigéen yi, jeune fille yi ak ñoom ñëpp, ak jigéen ñi ak femmes yi nga xam ne ñoo nekk seen biir néeg sëy, li ñu soxla mooy développement. Développement li koy indi, ñoom seen bopp jàpp nañ ne ñoom avec yi mën na leen koo defal, parce que dem nañ ci banque yi ba tàyyi, banque yi di leen lebal xaalis, di leen jox ay intérêt, loolu arrangé tu leen. Ñoom ñu ne léegi li ñu bëgg mooy dem ci avec, def ay avec yooyu ci la ñuy mën a jëlee koom-koom boo xam ne dina leen mën a jariñ ci biir dëkk bi, jariñ ko ci seen ak njaboot. Loolu moo tax jigéen ñi def avec. Loolu nag moo tax ma fekk si leen fi tey, bëgg jël li nga xam ne nii conseil départemental moo ko jël ci di fond, mu jaarale ko ci Calebasse développement. Ndax Calebasse développement dafa nekk kuréel boo xam ne présidente Aïda Mbodj moo ko defoon ci département Bambey, muy kuréel goo xam ne lebal na fi doomu aadama yi ay millions ba tey ci ay groupe de 10, di leen ko lebal ñu dem di liggéey di ko fay si. Tey nag dañu am foofu, dañu fay dugal benn GIE. GIE bi nag tudd GIE Calebasse de développement. Ki nga xam ne mooy présidente bi di Adja Fatimata Diallo, moom mooy présidente bi, ànd ak bureau. Bureau boobu mi ngi constaté ñi nga xam ne nii moo ay jigéen yoo xam ne nekk nañ ci département bi ak ci commune Bambey, ñoom ñoo yore bureau conseil, bureau boobu nga xam ne mooy bureau Calebasse développement. Am seeni kayit nag yu mat sëkk, lépp loo xam ne rek soxla nañ ko ci kayit rek ñoom am nañu ko. Loolu moo leen may ñu mën a jël xaalisu conseil départemental ci ànd ak benn convention digganteem ak conseil départemental ba mën a jël xaalis bi loger ko ci Calebasse développement pour mën ko def ci ay avec, ànd ak population bi dellu ba ca ñoom, dugale leen ko ci ay kees ñu mën cee jariñu ñoog seen famille.
Avec yooyu ñu bëgg a xam naka ngeen koy tërale, ndax day doon avec yoo xam ne nii dafay am fu mu taxaw, ndax ci biir commune bu Bambey lay taxaw, wala dafay tasaaroo ci biir département bi, wala dafa doon ay kees yu ngeen di taxawal tasaare ko ci gox goxaan yi nekk ci biir département?
Kees yi 20 kees la. 20 kees yi ci biir département bi lañ ko taxawal, ndax département bi communes yi dañoo yemul. Daf ci am commune yoo xam ne commune yu mag lañu, daf ci am commune yoo xam ne commune yu yemamaay lañu, commune dañoo ëppante. Loolu moo tax ñu tasaare ko ci biir communes yi. Commune Bambey it ku ne xam ne moo ëpp yeneen communes yi, foofu itam am ci quartier bu nekk ñu bëgg caa dugal benn kees ci quartier yi nga xam ne mooy ñeenti quartier yu fi nekk. Li nga xam ne ni itam moo ci des ñu yóbbu ko ci département bi. Dëkk bu mag bu fi nekk ñu war faa yóbbu ñaari kees, def nañ ko fa. Buñ fa war a joxe benn kees itam joxe nañ ko fa. Di ñaan Yàlla kees yooyu ñu yóbbu ci commune yooyu mu law ba kees gu nekk mën a law ñetti kees mbaa ñeenti keesaat ci biir commune ba, parce que liggéey rek ko koy joxe, te xale jigéen ñi xam nañ ni ki ñuy liggéey avec ba mën ci am bénéfice.
Kees yooyu fan lañ koy fekk, ndax day doon kees yi tourné Wala dafa am foo xam ne nii fa lañ koy teg, ñi ci bokk di ñëw di ko fekk si?
Waaw, kees yi day résidence ci nga xam ne nii moom lañ koy def. Chef de commune, commune bu nekk nga xam ne fii commune la, dëkk ba commune ba nekk benn kees daf fay nekk. Ñu seet beneen kees bi beneen dëkk boo xam ne bu peuplé, boo xam ne am na dëkk yu wër ak moom, ñu teg fa beneen kees ba ca des, ñu former seen groupe boo xam ne nii dañuy am seen règlement intérieur ak seen yëpp, nga xam ne ni ñoom ñoo yore seen kii groupe bopp boo xam ne nii, seen bureau bopp boo xam ne nii ñoom ñooy xam kan mooy seen président, kan mooy seen trésorier, kan moo leen di jiite. Ñoom dinañ ko xam ndax ñoom yàgg nañoo def loolu ci seeni groupe.
Ku ci bëgg a bokk nooy def?
Bés bi nga xam ne assemblée générale bi ñëw na, ku ci bëgg a bokk da ngay ñëw. Assemblée générale boobu nekkul lu ñuy xuumtoo, lu ñuy wax la ba dëkk bi yépp yëg ko. Ku ca bëgg a bokk nga ñëw, soo ñëwee teew dinañ xam naka lañ lay binde, ndax dëkk bu nekk mënuñu koo jël ci benn dëkk, dañuy jël ci biir dëkk, jël ci biir dëkk, jël ci biir dëkk, ba nga xam ne dëkk yépp dinañ ci gis seen bopp.
Ndax bokk gi góor ñi rek la concerné wala jigéen ñi rek la concerné, wala ñëpp mën nañ ci am accès?
Jeune lañ wax ak femme. Jeune nag am na jeunes yu góor, am na jeunes yu jigéen, ndax xale yu góor yi ñu ngi yor seeni projet toog bëgg a liggéey, ñooñu dañ leen war a jàppale. Jeune fille yi doon jàng école te mënatuñoo dem, ñi nga toog ca dëkk ba te war nañu am leneen lu ñu def. Ñi bëgg a ñaw, ñi bëgg a jënd machine pour ñaw, ñi doon jàng couture ñi ngi ko bëgg a def, ñi nga xam ne dañ doon jàng coiffeuse bëgg nañoo wut luñ defe ci seen salon te ñi ngi yor ak seen projet toog. Te ku ne xam na ne conseil départemental dafa am kuréel gu ñuy wax ODEJ. ODEJ boobu formé na lu par 200 jeunes yoo xam ne ñi ngi ci biir département bi yor seeni projet toog bëgg lu ñu def, te ñooñu dañ leen war a jàppale. Loolu moo tax projet bi dafa jàpp li ëmb góor, ëmb jigéen, ëmb mag, ëmb ndaw. Loolu moo tax du jigéen ñi rek ñoo ko moom, góor ñi dañ cee bokk ci xale yu góor yi, xale yu jigéen ñi dañ cee bokk, femmes yi dañ cee bokk.
Dafa am limite d'âge wala ku bëgg bokk rek mën nga bokk?
Non, amul limite d'âge, ndax jéeg yi ñu toog nii am na ñu am 20 at, am na ñu am 30 at, am na ñu am 30 at ak nangam, ñooñu dañ cee bokk. Ñi nga xam ne ni itam mooy xale yu góor itam de 15 ans ba yëpp am nañ ci ñoo xam ne ni seeni projet la, jóge nañu école te mënatuñoo egg continuer ca école ba, ñi ngi bëgg lu seen entreprise bu ñu def, ñooñu itam nañu am seen entreprise. Am na xale yoo xam ne nii pâtisserie lañ leen jàngal, ñi ngi ak seeni diplôme toog te ñàkk moyen moo tax mënuñoo ubbi seen pâtisserie yooyu, ñooñu itam dañ cee war a bénéficier wu. Conseil départemental, kuréel gi ne ci biir di ODEJ, am na ñu mu formé ñoo xam ne nii daf leen a formé ñuy war a defar ay saabu ak ñi ci des di defar céréales. Ñooñu ñëpp formé nañ leen ba pare, ñu ngi toog di xaar xaalis financement bu ñu mën a defar seen entreprise. Kon kuréel gi li mu ëmb dafa bari, mais ñi nga xam ne ñoo yor kees gi nañu xam ne ku ñëw danga cay dugal sa tuut avec xaalis, sa xaalis bopp da cay dugg. Bu sa xaalis duggee, su ko defee nag loo fekk ca kees ga ci lu ñuy leble te nga joxe loo xam ne nii ci lu ñu mën a sukkandiku la, parce que ñoom itam ku li duñ ku ñëw rek sa andi sa projet rek ne damay bëgg a bokk sama projet bi, dañ ma koy financer, ñu financer la ko. Dañ koy étudier, dañoo am bureau ba ñuy am ca seen koñ, dañ koy étudier ba xam kii lii lañ ko mën a jox, kii lii lañ ko mën a jox, kii lii lañ ko mën a jox.
Ah, ginnaaw si loolu, gis nañ ne yaa ngi taxaw ci li jëm ci wàllu autonomisation des femmes. Tey jii li nga xam ne moom mooy calebasse, liñ ci xaman du am benn fonds boo xam ne ni moom moo koy laltaay. Mu mel ni yéen waa conseil départemental da ngeen a jël ab dogal ngir appuyer li nga xam ne moom moo di kees yooyu, gunge jigéen ñi ngir ñu am autonomisation des femmes. Tey ñu bëgg a xam montant yooyu ñaata lay doon par kees ngeen ciy dugal ngir gunge jigéen ñi ngir ñu mën a am courage ci gunge bi ngeen leen di gunge, ñu mën ci am ab taxawaay.
Waaw, loolu ñun mën nañu xam ne ñun jël génne nañu montant 11 millions. Ñun xam nañ ne génne nañu montant, mais 11 millions yi ni mu génne mooy ren 6 millions la ñu génne, mais 15 millions ya nga xam ne moom lañ njëkkoon a joxe, dafa am 5 millions yoo xam ne nii daf caa desoon, moom lañ jël boole ko ak 6 millions yi ñu def muy 11 millions 500, ndax bee 5 millions 500 la woon. Léegi nag dañ koy booleeg lii muy 11 millions 500, ñu fayal leen ci formation bi, jëndal leen ci ay kees, jëndal leen ci ay cahier, jëndal leen ci ay clé yoo xam ne mooy tëj kees yi. Lépp lu formation bi war a def dañ ko ci génne, li ci des ñu soog koo dem fekk leen ca kees yi ñu dugalal leen ko ci. Mais lii dafa nekk loo xam ne présidente ba moo nga ne moom mooy xool ak bureau, ndax dañoo am comité boo xam ne nii def nañ ko. Comité boobu dañuy ñoom ñooy réunir xam kenn ku nekk kees ku nekk ñaata lañ cey dugal. Man su ma ko joxee, joxe naa ko pare, mais sama bët nag dama ko cay teg. Mais dama am commission boo xam ne mu commission boobu mooy ànd ak président Calebasse développement, ñu xool naka la ñuy réunir Ba mën a tekkee fi ci yoon, xam kenn ku nekk lu yelloo ci sa koñ, ñu dugalal la ko ca.
Tey dañuy wax ne développement dafay jóge ci suuf jëm ci kaw, jógee tut ci kaw jëm ci suuf. Tey nga taxaw ngir gunge ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di askan bi, lan ngay xaar ci ñoom?
Waaw, développement dañ doon ko yaakaar ne gouvernement moo koy jël rek di ko indi ci suuf. Loolu dëgg la, loolu moo war a am, parce que li sax gouvernement, ndax conseil départemental ci gouvernement la bokk, fonds gouvernement la yor. Mais bu njëkk amutoon ci département yi, ci région yi la amoon, conseil régional moo amoon. Conseil régional nag mëntoon a yaatu ba wàcc ci biir commune yi ñu ci war a wàccee. Loolu tax ñu xalaat ne léegi dañoo war a def conseil départemental. Conseil départemental nag dafa jege population bi, moo tax mu xam lan la population bi bëgg. Ci xam gi mu xam li population bi bëgg nag, ci lay doxee na ba tax tey ñu ne ñun nañu wàcc si xool jigéen ñi, xam ne lan mooy seen bëgg-bëgg, ñu fekk leen ca. Loolu moo tax ñu fekk leen ci biir AVEC.
Ndax AVEC yi am na règlement intérieur ba nga xam ne képp ku ci leb boo bañee fay si dina am fu ñu jaar ak yow wala dina am lu dal sa kaw?
Pape, loolu moo waral formation bi. Formation bi ñu leen defal, loolu moo ko waral. Xam nañ ne règlement intérieur moo ci nekk boo xam ne jigéen ñi nga xam ne ñu ngi ci koñ yi sax te jaaruñu ci formation bi sax am nañ seen règlement intérieur. Waxuma la ñi nga xam ne jaar nañ fii, ñi ci kayit yu leer nañ ñi lañ koy teg. Du ko ñëw rek ne dama war a bokk bokk rek nu la neex ngay doxee, déedéet. Règlement la am. Boo waree fay si heure dangay fay si, boo waree leb itam ñoom ñooy xool ba xam mën nañ laa lebal li nga bëgg, am mënuñoo lebal lu toll noonu, fay ci heure ba nga war. Boo waree teg intérêt bi danga ko cay teg, ñu boolewaat dugal seen kees. Liggéey bu am solo lañ koy liggéey, te moom loolu laaj bëgg ñu liggéey ko ci. Moo tax ma lee boole leen ak ñi nga xam ne ni mooy comité bi ñu leen di surveiller, ak caay fan ñi nga xam ne tam ñoom loolu rek lañ ma sarto pour mu jàppale leen ba nga xam ne dinañ ko mën a liggéey liggéey bu sell.
Tey ban message ngay yóbbante population bi, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñoo di bénéficiaires yi?
Li ma leen di yóbbante mooy bëgg rek ñu liggéey. Ñun conseil départemental li mu bëgg mooy ñu liggéey, ndax liggéey boobu moo leen di jariñ. Ku liggéey da ngay jariñu. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy suñu bëgg-bëgg, te loolu li nga mooy li nga xam ne nii moom la suñu présidente Aïda Mbodj loolu lay doon doxe ak ñoom ba fi mu ne mooy lay doxe ak ñoom ci département bi. Ndax boo gisee département Bambey, su may bonee 10 at a ngi yu ko ëpp yoo xam ne jigéen ñi lu bari sax soxlaatuñu ko woon, ndax defaral na leen ay machine wal. Kenn ku nekk yaa ngi sa dëkk am na machine wal, jigéen walatu fi, jigéen soqatu fi, jigéen bojjatu fi. Machine wal yeeg machine bojj yëpp a ngi yaatu ci biir département bi, moo leen ko jox. Tey nag mu am xalaatu ne nañ leen fekk ca seen biir kër nag, dimbali leen ci fonds yoo xam ne dinañ ca mën a suqaliku ba bu ëllëgee kenn du ci dem di laaj sa jëkkër dara. Dangay mën a waaxu dugg ci sa kees, bés buñ koy toj kees googa nga mën caa am loo xam ne nii boo ñëwee di mën nga caa jënd sa armoire, mën nga caa jënd sa chambre à coucher. Loolu yëpp bokk see développement Sénégal, loolu la bëgg ni jigéen ñi développé ko. Te ku ko xam-xam ne moom ci développement lay dox, ci développement lay àndal, te ku mu àndal ku ne dafay bëgg nga nekk ci développement. Loolu moo tax mu indi lii nga xam ne tey mësut am ci yenn département, ren la mos a am ci département Bambey lañ ko njëkk a gisagun. Ñu ngi ñaan nañu ñëpp ñaanal pour ñu am ci réussite totale comme ni ko la présidente soxna Aïssatou Mbodj bëggee. Jërëjëf.
Jërëjëf président, ñoo ngi lay
Kon li ma wax neexut, du ngeen ma tàcc. Ah, yéen nag de waaw.
Leer na de. Les questions yi ah. Résumé rek les questions.
Xanaa du gudd noonu de.
Ah, moom de dafa bari question fii ay question.
Xanaa du gudd de.
Non, léegi defal na nga ma.
Ah, résumé rek waaw.
Waaw. Olof bi doyoon na.
Ça suffit ah.
Oui.
Ah baax.
Doyoon na parce que fii communication bi li ci ëpp wolof la.
Ah, kon kay baax na.
C'est bon.
C'est bon. Tuuti woo naa ko, nee na mi ngi ñëw de. Doo ko rappelé tuuti.
Ah.
Tuuti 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 resto.
Ana mu pare.
Woo naa ko de, mu ne mi ngi ñëw.
Ah, ñoom tam dañu war a gaaw kii maa woo Baara mu dem jëli ko.